Bàyyi nañ ko moom Ousmane Sarr, moo dina leen wan photoom, moo taxoon sax daanaka Karim doon ŋaat ŋaati ci internet beeg yu ni mel. Sa sàllaaw jar na ko sax ndax xale bu am yéene la. Def naa yow mi dalal nga ko ba tàyyi.
Waaw.
Ousmane bokk na ci xale yi ëpp li ñu dem kaso ci régime président Macky Sall. Te jege maanaam jàpp gi dafay jege woo lool sax.
Moo Karim duñ fekkante.
Te moom mii itamit xanaa xëy na gaa yi génne ko, mais musuma gis fu mu waxee maanaam saaga.
Day contrôler li muy wax
wala mu dépassé président Macky Sall. Man yi ma gis yëpp ay waxam dafa Yëpp noonu mosuñu cee dagg dara.
émission yi mu def fii mosoo see dagg dara. Yëpp
te mosul ñëw ñu koy recadré. Léegi nag moom daal jàpp gi doon na ma jaaxal, mais nag comme bàyyi nañ ko alhamdulilah, moom daanaka moo taxoon Karim doon wax, kon Ousmane mujj na libre.
Waaw, Ousmane de wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee rek, nit ku baax la, te it nit ku bëgg réew mi la, te nit ku man communication la.
Waaw.
Ndax ni nga ko waxee rek fii émission yu bëree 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 bëri da ko fi doon def laataa muy dem, te yëpp rek da koy teg si yoon. Moo Karim nag daanaka lañ fiy fekkante si bitti du bari. Ndax bu Karim nekkee si biir day xeex ne nañ ko génne. Di xeex xeex boobu buñ ko dugalee, buñ génnee Karim, Karim it nañ xeex ne nañ ko génne.
Kon xeex ba du dakk. Dama gën a diaboliser ci boppam.
Non, caaxaanuma.
Maanaam xeex ba du dakk.
Léegi ñu dugalaat Karim.
Du dugalee Karim après buñ ko Karim xeexee bañ génne ko ñu dugal Karim. Mooy mu génn nañ génne Karim xeex moom buñ ko dugalee génne Karim.
Yoon moom jaal ñoom
waaw Yàlla dogal nag bii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si bitti. Léegi nag nañ góorgóorlu léegi jublu nag si liggéey bi. Waaw, buñ jubloo si liggéey bi daal taxaw tuuti xool ba xam si lan lañ jëm, ndax it am na si ñoo xamante ni tey jii ñi ngi liggéey si dem seeti baykat yi di waxtaan ak ñoom, ñii dem si géej gi di waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xam ne dañuy toog nag di xool gouvernement bi rek pour ni gouvernement bi defuñu li lan moo tax maam ñu sensé waat kii am amaat beneen méthode boo xamante ni mën nañ ko indiwaat tous moo xam ne so pénc mi dina ko soxla. Maam di waxtaan ak société bi, di waxtaan ak ñun doomu aadama nan la war a mën a doxe, nan ngeen war a mën a nekk société bi, daara boo si nekkee nan nga war a def, maam indiwaat beneen tous boo xam ne dinañ ñu jural njariñ. Mais am na tous yu bëri yoo xam ne gars yi dañ koy indi mooy gouvernement bi lu tax defuñu lii, gouvernement bi ndax nangam, gouvernement bi ndax nangam. Ginnaaw ñoom xeex nañ ba fal gouvernement bi, léegi nañ pousse nii gouvernement bi indiwaat leneen sans sensibiliser
ah
nit ñi.
Jaajëf.
Joxe hélas.
Ñan ñooy sensibiliser nit ñi?
Ñoom.
Ñan ñi ndaw ñi?
Waaw, di waxtaan ak ndaw ñi.
Waaw, ñoom kay ñu ngi ci. Xam nga ko mel Ousmane Sarr mi ci loolu la nekk. Maanaam pour wane ni kaso du yar, yar kaso du ko def. Kaso des fois nag mu yar, mais léeg-léeg li muy yàq ëpp.
Waaw, kaso moom mënut a yar kenn.
Waaw.
Dañ lay téye pour corriger rek, mais boo fa jógee na nga meloon ngay mel wala nu ko raw wala nga kéef ak caay-caay ak yeneen ak yeneen rek. Mais kaso moom buñ ko defaraatee daal mën naa gën a normal, defar ko nga xamante ni chaque jour ko fa nekk ñu bureau bu nekk da ngay jàng 10 heures def ko daara daara, heure jàng bu jotee nga jàng, heure wàcc bu jotee nga wàcc.
Daara am na fa, am nañu fa mokkale alxuraan.
Mais ñooñu da leen di neex rek. Mais bu ñu defoon xamante ni xam nga am ñoo xam ne tëdd ak nelaw rek lañ fay defee, nelaw yeewu lekk, nelaw yeewu lekk. Mais bu ñu ko organisé woon nga xamante ni da mën a am mbay, yaakaar naa ne ñi fi nekk xaj na dinañ ko def. Ñi dem di bay wut ay tool, kenn ku nekk boo bayee nangam, boo demee bay génn si kaso bi ñun la lii de yaa ko fi am, jox la ko, nga daal dem continuer waat sa liggéey, fekk na mënoon ngaa bay, nga continuer dem bay sa mbay. Loolu bu ñu ko defee rek kaso dina am njariñ.
Macha Allah. Alaaji Ousmane Sarr mujjee nañ koo bàyyi.
Waaw, alhamdulilah, di sant Yàlla. Mu nekkoon loo xam ne bii c'était prévisible, nit ñi xamoon nañ ni foofu la yëf yi di jëm. Li indi rek boo seetee sax nga indi ko. Li ko waral mooy lim waraloon coow li nga xam ni moo amoon fan yi te Karim doon ko coow. Mu nekk coow loo xamante ni bii pour man jaru ko woon, parce que Karim bi muy coow li xam na ni lii fii la mbir yi di mujj. Ousmane it xam naa ni xamoon na ni fii la mbir yi di mujj. Xamoon na ni alaa kulli haalin day génn. Defe naa ni bu fekkante ni bii Karim mi waxoon naa directement ak ñi nga xamante ni ñooy suivre dossier bi, xam na ni li des baree tut. Mais pourquoi tapage bi nga xamante ni bi moo ci war yëpp? Xam nga, il faut que nit ñi dafa am ñoo bari ñoo xam ne jamono jiñ toll ni dañoo réer. Dañoo réer parce que lan moo tax ñu réer? Mooy dañoo taxaw ne butéel bi baaxut na fi jóge, butéel bi moo gën.
Waaw.
Jamono jo ñuy wax ne butéel bi baaxut, sénégalais yëpp ànd ak ñoom ci butéel bi baaxut. Bu ko defee nag ku ci nekk sax am nga taux d'audience boo xam ne bi xalaatoo woon ni lu mel nii war na lay suivre ci àdduna, ci Sénégal gi. Am na ñu bari ñoo xam ni ci lañ siiw. Mu yomb lool.
Dëgg la.
Ci butéel kii baaxul, parce que ñëpp dañu àndandoo ne kii baaxul, na fi jóge, na fi jóge, lu mu def baaxul, lu mu kii baaxul, loo wax ci moom nit ñi partagé ko, nit ñi wax. Comprendre ko.
Si.
Léegi nag kon dañoo nekk ci lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul. Léegi nag loolu jóge na fi. Léegi li nga ne woon baax na ñëw na. Léegi nag nga bëgg a wax. Léegi nag dafa am ñu jaawale benn mbir, dañoo jaawale ni ñoom bu ñee baax na dañoo faible. Bu ñee bon joxe ay gis-gis dañ naan leen yéen léegi ah léegi ni ngeen di comporté. Léegi ñoom dañu jàpp ni ci lii baaxul rek lañu war a dëkk. Te fekk ne yëf yi war ta demee noonu. Parce que tey bu fekkente ne bi dama doon wax di suivre plus de 1000 personnes di ma seetaan. Léegi ma ñëw di daganal yëf yeeg di wax ni lii baax naag lii ak lii ak lii, gis ni 500 personnes may seetaan wala 200. Ma ne est-ce que kon nekkul ni lii baaxul la gaa yi bëgg?
Waaw.
Naa tapage ma bëgg a songu. Song gi may song yëpp songu ma, c'est parce que li tax may songu mooy ñi may seetaan léegi kii, parce que tamit nit ñi tamit léegi ñi la doon suivre léegi ku ci nekk tamit yaa ngi jéem a ne ci leneen. Malgré que ni mën nañ la suivre, mais aussi tamit nit ku ne yaa ngi bëgg a xam ñi ñu fal lan nañu kii. Dafa am yeneen domaine yoo xamante ni mooy kii, parce que fi mu toll nii lii dal Karim dina dal télé yu bari, dina dal kii yu bari, dina dal ñu bari ci jamono ji nekk nii. Parce que ba tey dañu xamul fu ñuy joxañ yëf yi, parce que.
Kon Karim da nga jàpp ni manque d'audience bokk na ci.
Manque actuellement dafa débat yi dafa war a soppeeku, parce que boo demee bu fekkee ne yow son bu da nga liggéey loo xamante ni Sénégal yëpp dañu gis ni kat yow am na loo xamante ni bi moom nga doon puus nit ñi di leen ko wan, di leen ko wax ba nit ñi nekk ci loolu. Bu loolu ñëwee nag il faut accompagner ci beneen façon nga war a accompagner yëf yi, mais pas que nga bëgg a taxawaat rek nekkaat même nit boobu nga xamante ni moom nga ne, parce que bu boobaa sax yow da ngay contradictoire kat, nit ñi dootuñu xamante yow fu ñu lay féetale. Parce que tey jii bu fekkente ni bi opposition bi ñi nga xam ne ñooy nouveau opposants yi ñi muus dëggogoo benn voix boo xamante ni bu normal la, ñoom Amath Suzanne Camara ak Moustapha Diakhaté rek ngay dégg ñuy telli telli, ñooñu xamuñu fuñ jëm te ñooñu duñu représenté wuñu dara quoi. Mais ñi nar a représenté dara duñu wax, dañuy toog observer xool. Léegi nag yow bu fekkente bi da nga nekk nit koo xamante ni tamit nit ku yeewu nga, da ngay toog observer. Te tamit bu fekkee da nga bañ ni da nga bëgg ñii réussir yëf yi, mën nga commencer accompagner li nga xamante ni bii mooy mbir mi.
Ok.
Commencer ministre yi nga xam ci kii waxtaane changer débat yi, parce que débat yi war na changer ci télé yi. Débat yi war na jëm, wartu la nekk débat personne affaire yooyu, parce que fal nga ñenn ñoo xamante ni bii ñëw nañ, ñii ñi ngi war a tàmbali, nañ jël problème yi nga xam ne mooy askan wi war a jànkonteel lu jëm ci mbënn mi ngi ñëw, nan la ci nguur gi nar a taxawee, Nan la ci nguur gi nar a taxawee, comprendre nga ñi fi jóge fan lañ ci tolloon, ndax defoon nañ lii wala lii, invité leen ñooñu di commencer di expliquer di wax ne def nañ ci yooyu.
Taxawee, waaw.
Ñii di ñëw tamit nga laaj leen yëf yi fi mu toll nii nan ngeen mën a def pour génn ci mbay mi, nan ngeen ci war a doxale, continuer wax ci yëf yooyu. Maanaam am na secteur yu bari yoo xamante ni ñi yore emploi, nan ngeen nar a def ak jeunes yi, jeunesse yi fi mu toll nii am na kuréel yu bari yoo xam ne war nañ leen di commencer di gis ci plateau yi. Am na booy yu bari yoo xam ne am nañ ay projet, am ay idée, ñu di leen teg ci plateau yi di xool lan lañ prévoir pour réew mi.
Waaw.
Yooyu mooy débat yi nga xam ne moom la télé yi jamono ji ñu toll nii noonu lañ war a def, mais dañoo nekk fële di topp loolu même
même personne bi rek la ñuy éviter ñuy xuloo ko xeex rek.
Waaw, même boo koy def te fekk ne nit ñi lay suivre bariwul ne ci, parce que yow nit ñooñu après mën nañu ñëw adopté wu. Comprendre, dinañ dem ba xam ni bon kii kat li muy def am na njariñ, parce que ñi ngi liggéey ci domaine bi, ñi ngi liggéey ci domaine bi. Laa
Nag moom nee na moom yoonam nekkul ci kenn ku koy suivre, ku ko suivre la yemale.
Kooka la non, bu amutoon ku koy suivre du taal internet am, kon kay day toog néegam wax.
Moom dafa bëgg a wax ne moom maanaam moom faale maanaam dara frégué wu ko.
Débat bi la télé yeeg yëpp.
Personnalisé ma ko sax ci Karim quoi.
Télé yi ñu invité baykat yeeg.
En personne, mais ñëpp laay wax quoi.
Di invité sàmmkat yeeg.
Maanaam damay wax tey Non, débat yi waaw,
Mais gars yi changé nañ débat yi.
Ba léegi
mais buñ ko changé mooy li gën, mais nañ ko gën a changé, parce que tamit gis nga bu fekkente ni nguur dafa ñëw Ne la man de du ma nguuru politique. Nguur guy liggéey laa. Léegi tamit journalistes yi dañoo war a génn ci doon ay journaliste politicien, nekk ay journaliste maanaam di wax ci wàllu développement ak yooyu, di wax li nga xam ni moom la askan wi di xaar ci ñii. Dëkkale ko ci seen nopp, parce que tamit façon kii bi il faut mu soppeeku quoi. Mais bu soppeekuwul, ñu bëgg a nekkaat ci problème yi nga xamante ni moom lañ nekk. Way diw, est-ce que diw mooy jiite? Xam nga tey maa ngi déglu ci suba gi waa Sen TV, kii ndaw si daat ne est-ce que Diomaye mooy jël décision yi wala Sonko jël décision kii, kan mooy jël décision yi? Xam nga loolu waxu Waaw, Loolu la wax kañ, waaw, ca la wax ci kii bi.
Loolu nit ñi mën a ko ab journaliste la. Journaliste la.
Loolu la wax ci seen plateau bi. Xam nga loolu mu wax noonu mooy ñi ngi delloowaat réew mi ci ay mbiru diw ak diw ak diw. Comprendre nga li am solo, xam nga mooy lan? Nguur gi fal nañ leen, li ñu leen soxlaa mooy résultat. Suñu yoon ci kan mooy jël décision yi. Président Diomaye Faye lañ fal, président Diomaye moo tànn premier ministre Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg, ñu wax ñu ne ñu projet bi la ñuy doxal, du dëgg. Léegi nag li sénégalais yi di soxla, xam nga mooy lan? Résultat rek lañ leen sant, nañ ko am. Léegi nag boo bëggee naan kan mooy xalaat di ak kan mooy xalaat la, décision yi président Macky Sall doon jël, moom doo nga koy jël, moom mooy valider, mais dina laaj ay nit wala déet, dina wax ne kii loo xalaat fii, du amut ay conseil, amut ñuy xalaat, amut ñuy kii, amut ñu koy proposer, ñeneen ñoo xam ci domaine sàngam ñoo ko ciy jox ay idée. Yaa ngi dégg? Looy lijjanti fu idée yi jóge?
Dëgg la de.
Yow kay ndax li ñuy teg baax na wala baaxut nga war a wax. Waaye ku ko xalaat.
Waaw.
Ah, diwa ko xalaat, est-ce que du diw? Façon débat yu terre à terre yooyu la ñu bëgg a indi ci penc mi quoi. Yooyu nag maa ngi gërëm nguur gi ci commencement bi ni ñu commencé doxee, wax yu ñàkk fayda yooyu to duñ ci tontu quoi. Bu leen kenn répondre ci wax yooyu. Nañ bàyyi Parce que ay waxu caaxaan la quoi.
Wax ji wër ta bari moom si ni wax.
D'accord.
Farata rek.
Aywa.